Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp, ku ma ci dalal nga di sëriñ rek, fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci ngir ñuy taatan saa su nekk jële ci lii di njëriñ. Acca, jëmm ji may dalal tey, keneen la ñu présenté te ba mu des moom, mu di Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi. Tey nag taatan leen ndax di ngeen fi jële lii di njëriñ, waaye dinañ waxtaane di xam-xam, xew-xewu jamono di actualité, dinañ ci yaatal. Waaye laata ma ñëw sama biir programme, Cheikh Baye, damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan bi.
Aoudu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi aoudu bika min hamasati sayatin wa aoudu bika rabbi an yahdurun. Salaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi alin wa saabin wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi wahtada bi hadihim waxtafa atharum ila yawmi ddin wa baad. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu addina bi yëpp, suñuy soppe, suñuy taalibe, fu waaye mën a nekk. Di nuyu sénégalais yëpp ak sénégalaises yi, dégg nga, di nuyu xalifa généraux yi, di nuyu kilifa aada yëpp, di leen nuyu. Di sant Yàlla bu baax, sëñ Cheikh, ndax temps bi dafa gàtt. Dama bëgg a lem di wax ne soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, sénégalais yi ñi bëgg lu baax te di ko xaar, di ko déglu, maa ngi leen di wax ne nañ topp vidéo bi, incha allahu danañ ci dégg tey loo xam ne mosuñ koo dégg fenn. Li ñuy xaar yëpp, li ñu bëgg a xam, incha allahu taala, te Yàlla xamal ñu ko tey, danañ ci ñëw ak yéen bu soob Yàlla.
Tarkal la mu ngoog, junj doy na borom xel, dégg ngeen fa Cheikh Baye daaneele. Waaye nag jërëjëf ci nuyoo boobu, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Acca, tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci ñaan, waaye dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom dénk na la ci. Du ma waxee xew-xewu jamono, li xew ñu koy séntu, mu di manifestation bi ñu séntu le 29 boobu, am na lu mu ci bëgg a wax, waaye am na lenn lu mu gis ci ministre yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, mbir mu doy waar. Loolu nag ku ko bëgg a xam, topp leen vidéo ba mu jeex, di ngeen dégg fii tey. Acca, daa am foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee. Ah, doy na waar de, manifestation 29.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ne ñun duñ làmbatu, duñ wax ci raasaatu, duñ wax ci lu ñu neex, duñ wax ci bànneexu bakkan. Lépp lu ñu wax ci xam-xam lañ koy teg. Loo xam ne nit mënu koo dindi, mënu see toxal virgule. Loolu mooy sama wax man. Képp koo xam ne yaa ngi may déglu, sama wax nit mënu see dindi virgule, parce que sama wax ci alquran la tegu. Nit mënu koo toxal. Li may njëkk a wax nag mooy man du ma politicien. Yaa ngi dégg? Bokkuma ci Pastef, bokkuma ci nu mu tudd?
Benno Bokk Yaakaar.
Benn Bokk Yaakaar.
APR.
Bokkuma ci benn APR, bokkuma ci APR, bokkuma ci benn parti. Yaa ngi dégg? Lan lay waxee? Làmmiñu Yàlla bi nga xam ne qulil haqqu min rabbikum fa man saa fal yakfur wa man saa fal yumin.
Waaw, dafa leer.
Dégg nga, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko waxal ne ko waxal ne dëgg ci Yàlla rek la jógee.
Lu wér.
Kum neex na gëmal dëgg, kum naqari weddil dëgg. Li may wax mooy, yàgg naa ko wax, mooy réew mi fi réew mi toll.
Lu leer.
Yaa ngi dégg? Nit ñi nga xam ne tey kenn nelawatul. Yaa ngi dégg? Surtout ndaw ñi. Surtout ndaw ñi. Lenn moom moo waral loolu. Li waral loolu mooy lan? Muy jaaxal nit ñëpp, ñii naan Ousmane la, ñii naan Macky Sall la. Tey danaa leen jox tey benn jàngat boo xam ne képp kuy sénégalais te déglu ma, da nga xam ne problème bi yëpp li moo ko waral.
Tarkal la, bismillah.
Problème bi yëpp dara waralu ko nag lu dul Macky Sall wéeru gi nga xam ne daf ko wéeru ci tubaab yi, fàtte intérêt askanam.
Loolu de moom doxul.
Dégg nga wax bi? Dafa yittewoo intérêt tubaab ba fàtte intérêt askanam. Lii moo waral problème bi yëpp. Ndax tey imaginal tey yow da nga am sa soxna. Yaa ngi dégg? Mu toll ci jigéen wérut. Ñu koy waxee. Li la Macky Sall njëkk a defloo mooy kaay ma yóbbu la ci tubaab yi. Ci tubaab yi la la yóbbu. Ba mu la yóbboo ci tubaab yi, yaa ngi dégg, ñu bind seen affaire, nga jébbal la tubaab yi. Yaa ngi dégg, jox la rendez-vous nag, ngay dem ko ñëw depuis diggante 9 mois. Ngay jaabante diggante sa kër ak kër hôpital ma ak kër tubaab yi muy hôpital. Nga dem ba judd, sa doom juddu. Bi sa doom boobu juddoo, li tubaab bi ne, li Macky Sall njëkk a def mooy tubaab bi kat, yaa ngi dégg, kii doon jaabante diggante këram ak hôpital bi, tey jot na bakkanam, doom jaa ngi noonu, jébbal naa la ko. Mu bind ay kayitam. Tubaab bi ne la toogal noonu en attendant nga xaar. Kooku moom day toog xaar. Mu toog xaar. Ndey jeeg baay ji léegi moo ko récupéré waat, di dundal, di jox muy lekk, di jox muy naan, di wutal dal, di wutal yére. Nekk ci loolu di jaawa, nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba 6 ans, 7 ans. Macky Sall dellu si waat ne la ana doom ji ma la dénkaloon tubaab bi? Nga ne ko maa ngi ko téyewaale woon toog di xaar. Mu ne la kaay ma delloowaat ko tubaab bi.
Delluwaat ko tubaab yooyu mooy lan? Mu yóbbu ko école.
École.
Ba mu ko yóbbu école ne ko kat yaa ngi dégg France seen doom jëma leen téyeloon di leen ko doon dundal mu ngi nii léegi toll na ci jàng.
Doy na waar.
Ñëw jébbal leen ko. Bu ko defee bi mu ñëwee jébbal leen ko nag ñooñu ñoo ko récupéré. Muy jaabante. Terewul nag yow yaay yow parent bi.
Waaw, yaay
Yaay jënd yére, yaay jënd ouverture. Yaa ngi dégg, yaay jënd lépp. Yaa yor dundam, yaa yor léppam. Moom lenn rek la soxla mooy récupérer xelu ndaw bi ak gëm-gëmu ndaw bi, moom loolu rek la soxla. Am na loolu nag. Léegi au lieu que mu jàngal ko li nga xam ne moo nekk ci biir réew mi, yaa ngi dégg, mooy suñ mag ñu baax ñi. Ñu dalee ko ci Lajoor ak ñu demee noonu. Ñëw ba ci suñ mag ñu baax ñi nga xam ne tey dama lay wax ne dañoo tasaaroo woon ci biir Sénégal ngir lan? Jàmmi askan bi. Loolu mooy lan? Kii dafa nekk bët Saalum, kii nekk bët gànnaar, ñu tasaaroo kenn ku nekk.
Gànnaar.
Mel ni ñeenti koñ yoo xam ne kenn ku nekk daf ne sa morom jàppal fii, ma jàpp fii, kii jàpp fii. Bu ko defee dégg nga ngir jàmm mën a am ci biir dëkk bi. Ñoom ñoo doon sécurité réew mi. Ku mel ni Serigne Touba radiyallahu anhu mu nekk ci ruqam. Yaa ngi dégg, di jaamu Yàlla, di jàng ay xasaayitam. Xasaayit yooyu nga xam ne téye na àddina. Yaa ngi dégg, Maodo Malick Sy radiyallahu anhu ci intellectuel am moom bi mu ñëwee daf ne tubaab bi damay jëflanteeg moom ci sama expérience man. Yaa ngi dégg lan la def? Moom dafa ñëw ci jumaa yi samp fa baat bi nga xam ne mooy kalimatul xaq. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Wér. Lu leer.
Yaa ngi dégg? Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniti yaqutatil mutahaqiqati al aitati markazil fuhumi wal mahani. Ba jawharatul kamal bi jeex. Moom expérience am bi moom la jugee moom pour nanguwaat li Macky Sall dénk tubaab bi. Nii la jugee pour récupérer ko. Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu dégg nga nekk fee moom itam ci ruqam téye jawharatul kamal bi, téye laa ilaha illallah, téye alquran, di yar ndaw ñi di jàng, di leen jàngal alquran.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg ñoom nii lañ doon xeexee ak tubaab bi. Waaye ba tey terewul nag Macky Sall mu ngi jëf. Macky Sall laa koy tuddee depuis boobu léegi, man Macky Sall laa koy tuddee ndax moo fi nekk tey.
Waaw, moom nga ko Moo fi nekk. Lu wér.
Yaa ngi dégg bi ko tubaab bi téye loolu nag, fexe ba récupérer xel ndaw yi, fexe ba am gëm-gëm buñ def ci ndaw yi bay am yaakaar na nag léegi ñii moom seen peuple ñàkk na leen. Tubaab bi moo dellu si waat ne Macky Sall, mu ne ko naam, mu ne ko sa doom jang ma dénkoon pare naa ci moom am. Teel naa la ko 30 ans, teel naa la ko 25 ans, léegi pare naa ci moom nag, ay dossier ma ngi noonu.
Cey.
Yaa ngi dégg? Moo tax nga gis dëkk bi tey fi mu toll. Xale yi kenn amul liggéey.
Jax na. Jax na day ca coow li bëri.
Yaa ngi dégg? Ndaw ñi kenn amul liggéey parce que lu tax? Seen avenir. Ndax est-ce que xam nga ne réew mu ngi doxee ci ay ndawam? Avenir u réew bu nekk mu ngi ci ndaw ñi.
Ci mu nga ci ndaw ña.
Ndaw ñooñu nag la tubaab bi récupéré ba nga xam ne fi ne nii seen avenir fi mu toll nii jàpp na ne war naa jeex, mu door koo ñëw delloowaat ko réew mi. Bu ko defee kooku xam nga moom nu muy def.
Waaw, nu muy def?
Moom xale boobu day dem marché xool mbàjj gi gën a diis, jël ventilo bi gën a sedd, ñëw monté ko xëcc mbàjjam, moom itam jël ay document am.
Dëgg.
Yaa ngi dégg?
Diplôme am teg.
Jël kiyam teg. Ne fi nii moom it dafay toog di xaar. Dafay toog di xaar. Parce que man je suis intellectuel. Loolu lay wax.
Waaw, damay xaar Dina doy waar.
Waaw, loolu la gëm. Je suis intellectuel, waruma liggéey nangam ak nangam yi parce que lu tax damaa teg samay diplôme. Yaa ngi dégg?
Lu wér.
Bu ko defee nag mu toog di xaar boobu nag, ma ne tey moo yóbbu problème bi yëpp. Toog di xaar boobu moo andi problème bi yëpp.
Moo tax dëkk bi gën a metti daal. Xiiro bee ŋaayo bi bëri.
Moom waaw. Loolu nag nga xam ne ci la Macky Sall nekk, moom la benn waaye jóg ñëw ku ñuy wax Sonko. Moom la ñëw ne loolu man am naa ci idée. Yéen xale yi fi ma leen fekk noonu, am naa ci idée man.
Moo tax mu naan système bi xanaa.
Ñu ne ko sa idée lan la? Mu taxaw ne li nga xam ne moom la Macky Sall jël dénk ko tubaab bi, moom lay récupérer waat ko jox leen ko yéen, dégg nga, ngeen mën ko exploiter nangam ak nangam, teg ay idéem yu leer nañ. Xale yi ne ah kon kat sa waay problème bi ñu doon jooy dafa mel ni problème boobu léegi mu ngi bëgg a régler. Kun nag comme gis nañ waajoo xam ne tegal na leen idée boo xam ne mën naa fomp seen rongañ, mën na leen a génne ci situation yi ñu nekkoon, nee na rek lañ mën a def. Mooy kat dégg nga néeg ba ma doon fanaan, néeg ba kat seng bi dafa yàqu, dafay bu Yàlla ji tawee dafay am ndox. Gis naa étage boo xamante ni yaa ngi dégg étage ba lépp macha allah climatiseur nañ ko, lépp a nga fa.
Seen.
Ah damay yenn samay man laa kat maa ngi tuxu. Kun gars yi loolu moo leen déplacé wu ci Macky Sall andi leen ci Ousmane Sonko. Kun problème bi waxoon naa leen problème bi yëpp Macky Sall la. Waxoon naa la loolu. Kun problème bi yëpp Macky Sall la. Macky Sall nag macha allah ndeysaan jàmbaar la. Waaye moom itam problème am yëpp bëgg naa liggéey, bëgg na résultat bu baax. Ndax instant bi nii jamono ji may wax ak yow Macky Sall dafa nekk ci problème. Dafa nekk ci jaaxle, dafa nekk ci jaxasoo.
Moom.
Moom Macky Sall.
Ci lan noonu?
Te dara yóbbu ko li tax parce que leader am.
Li xew ci réew mi.
Waaw, leader am ki nga xam ne ki am naataangoom bi nga xam ne moom la jàkkaarle te instant bi dëgg-dëgg def na ko problème.
Teg ko.
Parce que li tax mooy dafa am waajoo xam ne dafa mel ni jigéen ji nga xam ne dafa am njëkkoon a am borom kër, borom këram yaa ngi dégg mënalu ko lu bari, mu daje góor goo xam ne nag mënal na ko lu nekk.
Waaw. Wuute.
Ñaar ñooñu kan la ci gën a fonk? Léegi nag xale yi dañoo daje koo xam ne, wala réew mi laa wax sax, dañoo daje koo xam ne dañoo am yaakaar ne kii lépp lu leen waajee mënalu toon, kii mënal na leen.
Mais Ousmane Sonko doo ko doon digal le 29 bi xew ñu war a def manifestation bi, ndax doo ko doon digal dina génn?
Bala maa yegg ci conseil yi ma koy jox, danaa ko jox conseil incha allah.
Waaw, acca bismillah, acca.
Man may seetu askan bi. Yaa ngi dégg?
Waaw
Bala maa yegg foofu, maanaam xale yi ma ne la jógee nañ ci Macky Sall ñëw topp Ousmane Sonko.
waaw, ñoom ndaw ñi.
Parce que lu tax? Dafa am lu mu leen wan. Waaye nag Sonko moom itam na bàyyi xelam bu baax. Dafa wax xale yi dégg ko. Xale yi ëpp problème. Parce que ñoo war a liggéey teral seen waajur yi, ñoo war a teral liggéey, yaa ngi dégg, ngir seen avenir ëllëg. Te mënuñoo liggéey. Moo tax biñ gisee waa ji ñoom dañoo bàyyi leen ñëw topp. Waaye nag mbir yaa ngi commencé jaxasoo. Parce que Ousmane waxam bari na, yëngatuum bari na moom Sonko.
Badou.
Bi waxam boobu baree dañuy wax ne borom kër ci kër bu bëggee am dignité na néewi kàddu. Na néewi kàddu. Bokk na ci mën a yar néewi kàddu. Yaa ngi dégg? Wax ju bari du yar. Léegi nag bi wax ji baree mag ñi Alxuraan buy wax rek daf naan afalaa yatazakkarun yaa ulil albaab, borom xel yi lay waxat.
Maanaam waaw, ok.
Comme nag waajaa ngi dëkkee di wax te mag ñaa ngi, borom xel yaa ngi fi, mag ñi di settantal. Moo tax mag ñu bëri rocceeku nañ. Moo tax mbir mi 2024 nee naa leen, waxoon naa leen ci sama njëlbeenu vidéo bi ne leen fii ak 2024 danaa leen wax lii leer. Mbir yi fiñ ko yaakaar ne foofu la du foofu.
Dégguñu de, ne leer rek toj ko.
Tey la lan? Tey la 25 juin.
25. Waaw waaw
Waaw, par damay bañ rek ñu ne enregistré la bu ñu demee ba yegg ci. Ndax li may wax ni dana ñëw incha allah.
waaw, tey le 25 juin.
Waaw, li may wax ni dana ñëw incha allah. Lu ma doon wax sax, dégg nga wax bi?
Ci élection yi, waaw Ousmane, waaw.
Ousmane, ma ne Ousmane, ma ne mbir yi maanaam fiñ ko foog, fañ ko yaakaar,
Du foofu nga wax.
mbir yi di foofu de.
Waaw, mbir yi kon fan la ak loo bëgg a wax?
Waaw, du sama analyse nag, baatina ma wax loolu, baatina ma wax loolu, du sama analyse. Mbir yi di foofu. Yooxu dana jugee fuñ ko foogeew. Parce que lu tax xale yi ñoom ñoo topp Ousmane, te xale yi ñu bari ci xale yi amuñ sax carte électeur. Ah, te bala ngaa xam loolu, xoolal manifestation yi depuis bi mu mujjee organisé nii ci waaw, da ngay xool mbedd mi ay xale ci ëpp de.
Doy na waar de. Waaw waaw, mooy casserole yi rek, concert bi, bool yi.
Dama taxaw sama balcon di jàngat di jàngat di jàngat, mais bi ma jàngatee gis naa ne ay xale kese, loolu sax du baatin, zahir la, jàngat comme borom xel yëpp ñëpp, waaye gis naa ne ay xale rek ñoo nekk ci mbedd mi. Coow li lu muy bari bari, yëngatu mi li muy bari bari, xale yi dañoo bëgg mu mbaay ak jigéen ñi. Bu mu mbaay jógee rek xale yi ñooy jóg. Boo tëggoon fi concert léegi xale yi ak jigéen ñi ñoo koy fees.
Mais est-ce que it mag ñi amul lu leen naqari daas fanaanal?
Yaa ngi dégg? Te loolu du farata bi. Bu ko defee nag mag ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi, ñoom xam nañ mbir mi liy dëgg ji te téye nañ ko. Mbir mi nag du Macky Sall, du Ousmane. Foofu lay yemagum incha allah.
Waaw, lan ngay wax Ousmane Sonko ci mars bi, manifestation bi nga xam ne am na le 29? Loo ko doon digal, loo koy digal?
Ousmane bu ma koy digal, Ousmane bu ma koy digal, li ma koy digal mooy na moytu moom. Ousmane na moytu, gis naa jafe-jafeem, gis naa gàllankooram, gis naa gàllankooram moom.
Le 29 du yomb de, ban moytu
Li may wax na Yàlla rek a tax ma koy wax, séentuwuma ci moom dara, xaaruma ci moom dara, dama koy laaya bi rek li waji laahi tabaaraka wa taala. Am na lu ma gis ci moom loo xam ne baaxut ci moom, bu mënee moytu moo gën.
moom Ousmane?
Waaw, ba buñ ko mënee dàq moo gën, ndax bu amee mën naa bañ a baax ci moom, mën naa bañ a baax ci moom, loolu rek lay wax.
Ah, baadu dañ koy jàpp. Mu ngoog acci, jërëjëf. Kooku mooy Cheikh Baye Diankha di borom seetu askan bi. Damay ñëw yaatal ba léegi, mais bu leen fàtte am na lu mu bëgg a wax ci réew mi, waaye jëmale ko ci ministre yoo xam ne gis na mbir mu doy waar. Topp leen vidéo ba mu jeex. Damay ñëw ci ubbeeku ni ma koy defee saa su nekk, mook bayre dama leen di boole waale, waaye kaaraange dama koy waxaale. Ñu ñëw ci.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Man damay faral di wax ne man dama nekk sëriñ bi nga xam ne fi mu toll nii dama toog, dama dépassé toog naan lii lay faj wala ci lii lay yëngatu wala nangam.
Waaw, Ngay jàppale gars yi rek di ci mos tuuti tuuti.
Parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla tasaare na sama tur, nit ñi xam nañ ma te doyloo nañ sama liggéey.
Macha allah.
Waaw, loolu sant naa ci Yàlla bu baax, ci biir réew ak ci biti réew. Fu nekk niñ fay nit ñi ñu ngi fay jugee te ñëw di ma ñaanloo Yàlla, di am résultat ci li nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom.
Lu wér, lu wér.
Dégg nga wax bi? Ci Côté yi nga xam ne moo gën a jafe ci wàllu ñaan Yàlla. Ubbeeku bi moom daanaka du lu mbir mu jafe. Waaye képp koo xam ne daal da nga bëgg ubbeeku, say porte dafa tëju, nga bëgg ubbeeku, incha allahu boo ñëwee danaa la ubbi. Lu jiitu loolu nag seet.
Waaw, seet.
Seet moo jiitu lépp.
Mënta des ginnaaw.
Waaw, seet moo jiitu lépp.
Waaw.
Gis, est-ce que xam nga ne yow sëñ Cheikh, bala ngaa jug di ñëw di ma tàllal micro may wax dara ci réew mi, danaa xool fan la réew mi toll ba pare. Ci biddiwu Macky Sall lay tàmb lay déparé, door a wàcc si ñi ko wër ñëpp. Yaa ngi dégg?
Looloo leer de, waaw.
Kun seet Yàlla daf ma see jox loxo boo xam ne
Lu leer. Yaay seetu askan bi kenn.
gëw ma ne daal am na keneen, am na keneen. Moo tax Yewwi Askan boobu, ñoom balaa ñoo war di def dara, dañoo war di seet si seetu askan bi ba pare.
Mu ko kon leer na. Kon yéen waa Yewwi fexe leen di jokkoo ak Cheikh Baye Diankha. Aca dama ñëw ci kaaraange mu di protection. Te man di léegi ko amut loo leen di digal ko amut kaaraange?
Yërëm naa ci politiciens yi nag ñoom. Waaw, wàllu kaaraange li nga wax mooy dëgg, moom lay dëggal. Mais ñi ma ci gën a yërëm mooy langue politique bi.
Waaw.
Wallahi alazim, gëj naa ko ci Alxuraan ne képp koo xam ne jamono ji yaa ngi yëngatu ci public jamono ji te amoo kaaraange, ci biir suuf si nga jëm.
Xel ci Yàlla musal.
Loolu mooy dëgg. Politiciens yi nañ ragal Yàlla ci li ñuy def.
Waaw.
Seen njabar gi ëpp na. Gis naa politicien boo xam ne dañ ko liggéey ba tëral ko, te bu ko Yàlla dimbalu dëgg bu amul ñaan dëgg ci biir suuf la jëm.
Waxoo jàmm de.
Gis naa si kuñ liggéey ñaar ñu ràññeeku, kenn ki njabar moo ko tëral, kenn ki nag dañ ko poisonné.
Ah.
Ku siiw la, ku am kaddu la, foo ko fekk nag jamono ji mu ngi jeex.
Maanaam lii ngay wax luy ñëw la quoi kii dañ
Non, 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 li ma wax nii dafa am ba pare. Lii Yàlla war na ma ko lu ma gis. Am na koo xam ne njabar moo ko jàpp, ma ne mu ngi tëdd ba mënatul dara ci lu ci boppam. Kooku njabar moo ko jàpp.
subhanallah. Cey.
Am na ci koo xam ne ku siiw la ci politiciens yi, yaa ngi dégg, foo ko fekk jamono ji mu ngi jeex, mu ngi jeex. Kooku dañ ko poisonné, poisonné boobu, poison boobu ci ay lonetam lañ ko jaarale.
Subhanallah.
Kon moo tax ma ne nañ ragal Yàlla.
Waxoo jàmm waxoo
Yenn yi est-ce que àdduna jar na ko? Ah, yenn yi àdduna jaru ko.
cey nguur.
Li may wax ñoom xam nañ ko bu baax.
Doy na waar. Kon mu ngoog loolu de kon
Waaw, lu nekk ak seen biir. Kun nag nañ ragal Yàlla. Kaaraange, kaaraange na ko nit ñi wuti. Képp kuy góor na nga ko wut, kuy jigéen na nga ko wut, rawatina ne ñi nga xam ne ñooy langue politique bi. Waaw,
mu ngoog. Acca ñu jàll ba léegi doxal dañuy ñëw ci papier. Su ma ko waxee seen xel dina jëm ci suñuy mbokki moodu moodu yi ndax dañuy yaakaar ñeen lu dul yéen. Waaye ñi ci réew mi di koy lijjante chaque jour muy dëgërit ñooñ bëgg naa nga am loo leen baaxee.
papier yàgg naa di wax ne képp koo xam ne kayit nga bëgg, ak kayit goo mën a bëgg, ak foo ko bëggee, nationalité nga bëgg wala loo mën a bëgg, soo ko bëggee incha allahu bu ma si jëflante yow da nga koy am.
Macha allah.
Kooku amut sikki sàkk, amut dem mu ñëw. Kooku wane naa si résultat bu nekk. Est-ce que xam nga ne tuubal naa ci nit?
Est-ce que rawal.
Wallahi lazim gañal dugal naa ci nit ci diine.
Macha allah.
Ku ma si jëflanteel mu am satisfaire, yaa ngi dégg, mu kontaan, yaa ngi dégg, ñib si Sénégal. Bi mu ñib see yóbbu ma këram, fekk ba may dem këram mu fa am si njabootam gi ñoo xam ne nekku ñoon ay musulman. Yaa ngi dégg, ñu gis sama jëmmu sëriñ mooy ki nga xam ne mooy la borom mursid doon wax.
Loolu tawfiix la lu baax la.
Loolu nag jànkati téere yi, daara yi ñoom ñoo ko xam, du wàllu asaraar téere yi.
Ñoo koy xam. Mu ngoog.
Waaw, nga xam ne ñun yemuñ ci benn xam-xam, ñun dañoo jàng ba pare door a jublu wàllu asaraar.
Mu ngoog. Ci ñaan bi.
Yazabu cheykhan aarifan mazaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yuzakiru llahu Isa raahu wa yusilu al abda ila al mawla. Kooku moom la borom mursid wax ne mooy sëriñ, man moom laa.
Mu ngoog. Kon leer na.
Moo tax bi ma wàccee foofu ñu doyloo diine, ma dugal leen ci diine. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Tarkal la. Waaw, nopp ci boppam lan ngañ ci mën a baaxee nopp?
Non, moom la nit ñi war a njëkk a jiital. Kër mënta taxaw te jigéen amu fa.
Waaw.
Kër mënta taxaw te famille taxawu fa.
Lu wér nga wax.
Yaa ngi dégg? Loolu nag fi mu toll nii dafa jafe. Góor ñi maa ngi leen di wax ne nañ yërëm jigéen ñi, nañ suturaal jigéen ñi. Dëgg-dëgg sant bi nii jamono ji doy na waar trop.
Lu am solo. Ci
Jigéen ñi, góor ñi fi mu toll nii dañoo dem ba toll foo xamante ni yow da ngay gis góoru 35 ans, 40 ans denc nga soxna mu ne la déedéet. Loolu doy na waar de. Ah, ba tax na ku nopp na ko nit ñi gën a yittewoo bu baax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñi nga xam ne dañoo takk seen soxna yi sax nekk seen soxna si biir kër yi te amuñ benn problème, ñoom si seen bopp nañ ñoo nopp seen soxna yi. Parce que jamono ji nag moo doy waar léegi.
Waaw, daa tëradi.
Waaw, jamono ji dafa doy waar parce que fi mu toll nii mystique yi bari na, yaa ngi dégg, kañaan gi bari na.
Mu ngoog.
Kañaan kooku moom beneen kii laa lay jox boo xam ne boo ñëwee ci kañaan rek la ñuy waxtaan.
Baaxul de. Émission. Incha allah. Kon moo dégg ngeen fi Cheikh Baye Diankha daanele waaye ba léegi damay ñëw yaatal bu baax a baax.
Waaw, parce que tey dañuy tënk rek.
Su ma nee Bayre nag Bayre Njaay moom yaa ngi ci def résultat moom. Bayre Njaay.
Bayre njaay, bayre yëpp.
Waaw waaw.
Waaw, Bayre njaay ak bayre yëpp pour nit ñi bëgg la.
Bu leer nañ kay.
Waaw, bayre boo xam ne loo wax mu saf nit ñi te mu ànd njëriñ. Bayre boo xam ne ku la gis taqali ko ak sagom te mu ànd njëriñ, te mu ànd njëriñ laa wax de. Waxuma bayre boo xam ne daf lay dugal kaso, waxuma bayre boo xamante ni daf lay yóbbu ci biir bàmmeel.
Day tudd rek moom musiba la.
Est-ce que xam ne bayre dana yóbbu nit ci bàmmeel? Bayre dafa yóbbu nit ci bàmmeel, parce que boo amee bayre yow te amoo kaaraange kay ci suuf nga jëm.
Ah. Siiw wax nga dëgg de waaw.
Man nag alhamdulilah bayre dama ciy liggéey loo xam ne képp ku ma ko liggéeyal nit ñi dañ la bëgg, danañ la sopp te da ngay am kaaraange.
Di nga mos. Macha Allah.
Da ngay mos waaw.
Acca ci samp laa ñëw. Samp nag suñ ko waxee xel yi dañuy yaakaar ne mbër kese la, wala mën naa ne itam niñ ko waxee saa su nekk yéen, ndax politiciens yi am na ñoo xam dañuy jaar ci yéen samp nit.
Samp nit képp koo xam ne nii maanaam da ngaa nekk ci poste,
Waaw.
da nga nekk ci poste, ñu sonal la ci poste. Sénégal lépp xëccoo la léegi. Loolu man maa ci xam dara, man mi yor siru samp man maa ci xam dara.
Waaw kay bëri rek.
Sénégal lépp xëccoo la.
Waaw.
Képp koo xam ne da ngay xëccoo poste nag, bëgg ñu samp la ci poste boobu, man maay ki la fay samp te kenn dootu la fa jëlee.
Macha Allah.
2024 bii ñu jëm, est-ce que xam nga ne kii war a toog man maay ki nga xam ne maa koy teg.
Mu di élection présidentielle 2024 yi.
Sëñ Cheikh, yaa ngi fàttaliku sama vidéo ak yow 2020 mois de octobre, am na lu ma la ci waxoon, xam naa fàtte ngeen ko.
Fàtte naa ko, lan nga waxati, mais xam naa gars yi dañ ko fàtte de.
Na ngeen ko recherché, na ngeen ko recherché leen ko.
Waaw. Tarkal la.
Waaw,
Président 2024 bi daal moom.
2024 waxoon naa la ci depuis 2020 booba sëriñ si kenn génnagul di taltali.
Waaw. Lu wér.
Waaw, am na lu ma la ci waxoon, bu ngeen ko recherché da ngeen ko gis.
Tarkal la. Mais doo leen ko kiiyaat daal, loo waxoon waxaat kiiyaat ko.
Sama temps mayetul ma ci nekk di delluwaat ginnaaw. Man nii rek gu wet xeet, loolu la anglais wax, dañuy dem rek.
Kon baax na. Kon jërëjëf sëriñ bi, moom anglais lay làkk fi mu ne léegi.
Waaw.
Acca damay jàll ci yeneen ponk, ñëw ci mën naa ne hémorroïde, waaye su ma fa jógee dinaa ñëw ci tànk yu metti, ñu ñëw ci hémorroïde laata ñëw ci ndigg.
Cheikh, dimbale ma rek nga continuer émission bi, ne continuer ci actualité yi, parce que man li ma gën a yitteel mooy waxtaan ci tolluwaayu réew mi daal.
Mais gars yi fi mu ne nii dañ koy ah mais dañu jàmbat tànk yu metti, ndigg luy metti, hémorroïde, mosal leen ci rek.
Waaw, yooyu yëpp daal en tout cas képp koo xam ne nii jàngoro yooyu muy hémorroïde limal, muy hémorroïde, tànk yu métti, bopp buy métti, biir buy métti, yaa ngi dégg, ngóora, képp koo xam ne nii da nga am problème yooyu, soo ñëwee ma faj ko incha allah.
Waaw. Waaw. Tële mu ngoog. Xalwatu moom yaa ngi ci def mbir mu doy waar, dégg naa xalwatu
Ci tënk bu gàtt, tënk bu gàtt rek. Xaloolu moom maa ngi ciy def lu yéeme moom, lu doy waar, lu doy waar.
lu yéeme moom.
Fi ma ko gën a soxlaa nag jamono ji mooy fi réew mi toll.
Tarkal fii nii
Président Macky Sall na ma woo. Fi réew mi toll nii dafa laaj xalwa. Du sama intérêt bopp, du sama intérêt bopp moo ma yitteel, mais intérêt peuple bi ñoo ma yitteel.
mu ngi lay dégg de, waxal réew mi
Yaa ngi dégg, na ma woo, dugaloo ma xalwa, ma régler situation yi. Situation yi Sénégal yi man maa ko war a régler, seetu askan bi.
leer na. Kon leer na. Baye Diankha daal fi mu ne moom engagé na. Acca fa may jeexale mu di xew-xewu jamono ni ma koy saa su nekk, mu di actualité. Nga ne lan nga gis ci ministre, ñenn ci ay ministre ci biir réew mi, loo gis, lan nga gis
Ministère yi li may wax du waxu gis-gis, li may wax ci ñoom mooy wax naa la sànq problème mu Macky Sall fi mu déparé.
lu xew? Waaw.
Li ko gën a sooxeloo nag, li ko gën a sooxeloo laa bëgg a wax ci ministre. Gën a sooxeloo Macky Sall, ma ne li ko gën a sooxeloo mooy ministère am yi nga xam ne ñoom lay jëflante. Dama toog ne sama benn waay, Sénégal système bi dañ ko war a changer léegi. Système mu Sénégal dañ ko war a changer. Du gis benn waay rek, yaa ngi dégg, koo xam ne jàng ne teg ay diplôme am, nga ne am na xam-xam naa ko dénk wàllu nangam. Déedéet. Xam nga nan lañ war a def léegi?
Waaw, nu ñu war a def?
Xool ku mel ni benn Sadio Mané, ku mel ni benn Sadio Mané, fekk benn waay boo xam ne dafa nekk ci gooxam di fa liggéey liggéey bu am solo. Yaa ngi dégg, koo xam ne leer na la kii boo ko dénkee dana liggéey, parce que da nga ko fekk ci yoon.
Waaw.
Da nga ko fekk ci yoon. Koo fekk ci yoon muy dem, kooku boo àndeek moom pour liggéey, dëgg-dëgg liggéey bi dana gën a kay.
Bëri ko ci mbartal lay doon. Mu gokk.
Ministre yi nag léegi da ngay gis ñoo xam ne dëgg-dëgg ministre yoo xam ne tëdd nelaw rek lañ fi nekkee.
Waaw. Doy da war loolu moom doxut moom.
Waaw, di dajale milliards yi milliards yi Sénégalais rek.
Di lekk rek. Ci
Wallahi lazim, wallahi lazim. Benn sëriñ mos na fee génn ne musiciens yi buñ dee safara lañ jëm. Waaye man maa ne ministre yi Sénégal yi wala politiciens yi lay wax sax, ñoom ñëpp képp ku ci dee Yàlla dana la lakk safara.
kon moo déet waaye nun bi ngay mujj maas yow.
Képp ku ci dee ci politiciens yi laa wax, ñoom safara nga jëm.
Xool nga li nga wax lu rëy wax.
Loolu kenn mënu ko toxal. Kañ na moom waxam, kañ na kooku bi mu waxee waxam bi mënu ko layal. Mais li may wax nii man du sama wax, man xam-xam laa yor, xam-xam lay waxee. Yàlla moo wax ci alquran ne innama yaakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim yi ñooy ñi nga xam ne seen biir yi ñu ngi lekk safara.
Fee.
Ñu ngi lekk safara.
Tey
Ñooñu ma ne Yàlla lakku leen safara rek ñu yem ci, waaye Yàlla daf leen di lakk bañ xëm, mu def leen dóom, dégg nga, dekki laal leen, lakkaal leen, ñu nekk dóom.
tey bés penc, bés penc dina,
Wa sayaslawna sa'iran. Ministère yëpp safara lañ jëm.
laa ilaaha illallaah, bés penc dina metti, doy na war.
Yaa ngi dégg? Parce que ñoom sëñ bi xoolal koo xam ne yow démb bi ngay ñëw ci état avant ñu lay fal, yow nekkoo dara, doo tus, ah kasambaar sax mënoo ko woon a dawal.
Waaw, am na fi de.
Ñu fal la dafa ko benn un an di dawal 8-8, di tabax ay immeuble. Yaa ngi dégg? Loolu sëñ bi xam nga ne teguwut ci dëgg, teguwut ci dëgg.
Ah, doy na war.
Alali réew mi rek lañuy pasar pasare.
Mu ngoog pasar pasare.
Ah, ñoo xam ne alali ki nga xam ne baayam dee na, yaayam dee na, amut ci lum jàpp.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg? Alali kooku moom nga dajale di ko lekk yow. Gis koo xam ne ñoom ngay gis koo xam ne, yaa ngi dégg, dañoo am seeni bon, dañuy taxaw station ñu duyal leen seen oto ba mu fees, ñu taal dem. Seen oto paan, ñu dem, dañoo am seen mécanicien, dañuy dem gaare ñu dépanner leen seen oto, ñu dem te duñ génne benn dërëm.
Tarkalla.
Nga foog ne ñoom seen alal la ñuy lekk, loolu alal réew mi la ñuy lekk. Kon ñooñu mënuñoo am mujj gu rafet mukk. Moo tax kenn mënta am mujj gu rafet ci ñoom. Maa ngi leen di dénk ñoom, maa ngi leen di dénk man Cheikh Baye Diankha may wax ak ñoom, nañ ragal Yàlla. Alal réew mi ñuy pasar pasare moomuñ ko, seen baay moomut ko, seen yaay moomu ko, seeni maam moomu ko, réew mi moo ko moom.
Jërëjëf.
Képp koo xam ne dénk nañ la poste, poste biñ la dénk na nga ko teg ci yoon. Liñ la jox pour nga jàllale ko ci askan bi, na si askan bi jot. Xoolal tey ceeb ni mu seeree, ah, yaa ngi dégg?
Ok, dundu kay mooy lool.
Xoolal dawlin ni mu seeree, xoolal sukkar si ni mu seeree, meew sax léegi dafa cher, mburu mi dafa cher, lépp dafa cher léegi.
Cher na. Lépp a yokku. Waaw,
Ana ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu mbay mi, kookoo gën a échec, kooku moo gën a échec.
doy na war.
Xoolal tey saako engrais boo xam ne 8000 francs la doon jar. Yow defe naa ci àll ba nga dëkk, yaa ngi dégg?
Waaw, àll bala lépp a yokku.
Saako engrais 8000 francs la daan jar, dem bay jar 10 000 francs, dem bay jar 15 000 francs.
Nga noppalu. Metti na.
Léegi xam nga ñaata lay jar?
Ñaata?
25 000 francs, 30 000 francs.
Xoolal ma lii rek.
Balaa loolu kilo gerte bi nga xam ne moom la ñu war a jënd pour jiyee ko, kilo gerte bu doon jar 500 francs, 600 francs ba 700 francs gën saa cher.
Fu njëm bëgg a jiitu doo ji. Waaw.
Ren xam nga lu muy jar? Mu ngi jar 1200 francs.
La ilaha illa.
Kooku baykat mën na ko jënd ci ay nangami cent sac ne dana bay.
Dem doy war.
Fan lay bayee? Moo tax baykat yi kenn bayatul.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo ñi ne ci daara ja ñu mag ja jàng ba pare war a liggéey, dañoo war a liggéey, amuñ teg seeni diplôme, mënuñoo liggéey. Lenn lañ yaakaar ñi dëkk ci àll bi pour dellu ci tool yi pour bay, amuñ moyen pour mën a bayee.
Waaw.
Fan la réew mi jëm?
Soox rek, sooxande rek.
Fan la réew mi jëm? Loolu nag nga foog ne ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoom la président fal wàllu googu, jox wàllu googu. Nañ bàyyi xel askan bi, nañ bàyyi xel seen borom, xam ne mbir yi mbiru Yàlla la.
Kon daal eme mu ngoog.
Kenn ku nekk li la Yàlla jox incha allahu Yàlla dana ko nangu. Te bés da nga dee, da nga dugg ci biir suuf si. Te ñoom nag képp koo xam ne nekk nga ci lii ma wax ba dee jugoo ci, boo dee safara nga jëm for force.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Loolu lay tëjee. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm askan bi yëpp. Lenn lu ma naqari woon nag fàtte woon naa ko te yegguma ci. Mooy Assane Diouf, dégg naa mu wax ci kilifa diine yi lu mu métti. Waaw, daan naa ko suivre nag waxam, daan naa ko suivre. Parce que dama foogoon ne waxam ci dëgg la koy teg, waaye tegu ko ci bakkan. Waaye bi ma demee ba settantal waxam démb, dëgg-dëgg gis naa ne waxam ci bakkan la ko teg. Parce que bu wax
Ah, du wax ji dafa metti rek, du dëgg, du dëgg bu metti rek wala?
non waxam ji xalifa seen roy sëñ bi duñ ñoom lañ am, amuñ ñeneen.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waaw, amuñ ñeneen. Te ñoom dëgg-dëgg jàng nañ xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku ma fenal, képp ku ma fenal man te tayyi ko, na nga préparé sa ban ëllëg ci safara.
Tey.
Te jàng nañ loolu. Kun duñ nekk di wax ak askan bi di wax loo xam ne seen intérêt bopp lañ ci jëlee. Maa ngi ziyaara di ndokkeel xalifa seen robu Tivaouane. Maa ngi déglu léegi discours am mook président Macky Sall. Xoolal discours boobu ni mu mandoo, discours bu gàtt mais mu jox ko xam-xam bu rëy boo xam ne.
Est-ce que
Yaa ngi dégg xadis bi, dama dégg mu wax ko ne ko waaye maa ngi fàtte xadis bi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxalqu iyaalullah ahabbuhum ilallahi taala anfahum bi iyaalin.
tekkil rek.
Mu ne Macky Sall ne ko mbindeef yépp ay njabooti Yàlla lañ. Ki ëpp njëriñ ci jaamu Yàlla yi mooy ki Yàlla gën a bëgg. Ki Yàlla gën a bëgg mooy ki ëpp njëriñ.
Bi mu waxee loolu, Macky Sall dafa defara, dafa jugaat. Nga xam ne kon waa ji laal na ko. Kooku waxewul bakkan. Mu ne ko nag nit dëgg mooy koo xam ne doo defante, kuy jéggale mooy nit.
Bañ di fayonte.
Waaw, kuy faywante kooku du nit, ku dut faywante nag mooy nit. Kon kooku dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla. Ak mboolem xalifa généraux yi, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi, ak mboolem xalifa généraux yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla yéen tamit. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.